Leeru boppam, jant bi moo ciy tàppee rek, moom mu mel ne seetu indi ko. Léegi su defee xasee ba si 2 waxtu, dina déplacé déplacement boo xam ne jant bi du tàppe ci moom, ci doon ko gis. Waaye su fekkee ne jiitu na 2 waxtu yooyu, jant bi dina tàppe tàppe gu leer ci moom ba ëpp, ba nga xam ne ci boppam nit ki dootuñu ko gis, maanaam bu koy nëbb. Ñaari réew suñu xasee ba am décalage horaire bu mat 2 waxtu, mënuñoo gisandoo weer. Ça, c'est scientifiquement prouvé. Am na nag ñu ciy wax nag mataali ay yeeg ak yi kenn xamul yooyu, déedéet, ndax dañuy dellu si waat ci hadis bi: wax suumu li ru'yatihi waxtimu li ru'yatihi, fa in ghumma fa in ghumiya am na ci fa atimmu shahra salaasatan. Woor leen ci gis ko, waaye woor leen ci gis ko. Ji nga damay dellu si waat ci aaya bi, ndax daxa insaan fi ahsani taqwiim. Yàlla daf laa sant nga jaamu ko, waaye dafa bëgg foo mënti nekk ci àdduna, doo soxla lenn jumtuwaay yi nga war a mën a jëfandikoo pour xam waxtu yi koy jaamu ak waxtu yi ko dul jaamu, waxtu yi war a yëpp. Dafa bëgg ngay àndaaleeg moom, ndax fi mu ne soo demoon ca désert ba nii rek, amoo téléphone, amoo montre, waxtu yi soo xamul nan la ñuy xamee tàkkusaan wala tàkk, doo julli ci waxtu. Yàlla laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, tegul doomu aadama lu mu mën. Yàlla ba mu la santee yenn yi mu nekk fardu ayn, daf cay boole lañ naan des mesures d'accompagnement. Comme daf la lu yow rek la concerné, c'est individuel, daf lay jox yow individuellement outils yi nga xam te ni ci ngay mën a sukkandiku.
Allahu akbar.
Loolu mooy ci xadis boobu: woor leen ci gis ko, waaye woor leen ci gis ko. Yàlla daf cee boole condition météorologique. Kon calculé wul doomu aadama, binduloo doomu aadama. Daf ne su fekkee ne asamaan si dafa lëndëm, waxul parce que weer bi ala kulli haal bés bu ne mi ngi fi, waaye ay condition astrologique wala condition météorologique mooy tax ñi di ko gis wala ñu di ko. Condition astrologique yi atteem moom condition météorologique benn atte bi la. Moo tax ñu wax ni su fekkee ne asamaan si dafa lëndëm wala boog su fekkee daf leen muuru, mottali leen weer wii ngeen nekk muy soxbaan ba mu mat fanweer. Mag ñu baax nit ci mel seen ci war a taaxeer mbaa fanweer, taaxeer gis mbaa fanweer, résumé na leen.
Jeex na, waaw.
Beneen xadis bi mu wax: laa tasuumu, tere na, laa tasuumu hattaa tarawul hilaal, bu leen war mukk fii ak gisu leen weer. Laa tasuumu hattaa tarawul hilaal, amul lu ko gën a leer. Wala taftiru hattaa tarawul hilaal, bu leen woor ci gisu leen ko, bu leen woor ci gisu leen ko. Xadis la te saxee mutawaatir la sax teg ci. Iblis bu ñu jàpp ne dañuy jàpp ne ku bokk ci diine ji rek amul ci yow soxla, day jëfandikoo doomu aadama yi nga nekk jullit. Gis nañ ne sànq na ay nitu Yàlla ba tàyyi. Kon nag suñu maas gi taxu koy dara benn waay la ñuy def, rawatina nag ki nga xam dafa jàng rek nekk xar fii te nekkut ci keppaaru ku baax, ndax Xudayfa.